Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay su guddee.
Maa ngi lay siyaare.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm waa Parcelles yëpp ak waa sama waa écurie, waa Rock Énergie, di gërëm Parcelle 1 ba 26, Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, bàyyuma kenn, di ziar ñëpp ak amateurs yi ak supporters yi.
Lan moo tax nga raar mel ni comme Macky Sall? Buñ la waree jël si dañuy ñaan audience quoi.
Non, mais du loolu sax, nekk ci dara rek, am lu ñu bëgg, am ci fu ñu teg suñu bët, nekk ci ay entraînement yu metti, moo tax xam nga amatuñu jotu sax mbedd. Lu ñu am jot mooy entraînement, moo tax kenn gisatuñu fenn, kenn déggatuñu fenn. Mais lépp am lu ñu bëgg rek, buñ ci Yàlla yóbboo, incha Allah dinañ ci xam dara.
Macha Allah, bu ñu ca Yàlla yóbboo dinañ ci xam dara. Sa dernier combat nga bëreeg Alioune Seye Junior, sa adversaire dernier combat mu bëreeg Bébé Bismi. Combat bi jeex, coow li bëri. Avant loolu tamit yéen ñaar seen coow bëri woon na trop. Leen ñaar, lan mooy seen problème? Da ngeen am règlement de compte wala lan la? Tapha Mbeur, Ada Fass, Tapha Mbeur, Ada Fass, lan la?
Non, du dara. Xëy na amaan na moom yàgg na bëgg a bëreeg man, te làmb ji noonu la demee sax. Amaan na maanaam mbër mu nekk Yàlla mooy am lu mu def ci moom. Moom moo bëgg a bëreeg Tapha Mbeur, ba tax na fu nekk mu ngi tourné di wax Tapha Mbeur, Tapha Mbeur, Tapha Mbeur. Mi ngi see entraînement am toog. Li ma ko dencal su bis ba incha Allah dina ko xam. Le fait ubbiwu ma sama gémmiñ wax ci moom mooy maa ngi ci samay liggéey, te kuy liggéey ak kiy wër di wax weeru dee mu ñu yem résultat.
Nee na moom ragal ko moo tax boobu ba tey nga toog sa ruq, da ngay ragal sax génn interview wax ci combat bi quoi.
Non, man li ma bëgg rek mooy lépp li muy wër di wax ci Tapha Mbeur, bu arbitre sifflé na dëggal boppam. Man aw ma jotu wax ci moom, moo tax dama am jotu entraîné ji, liggéey, parce que dafa am ñu topp sama ginnaaw, am fu ñu teg seen bët, am fu ñu ma yaakaaree, bëgg ma yegg fa. Moo tax aw ma jotu nekk fii di benn bennal. Yee, moo tax ma nekk see entraînement.
Dafa am loo ko dencal? Parce que xuloo bu dee wax cell cell tontu la. Dafa am loo ko dencal wala?
Waaw, dama ne dégg naa ñu naan ku mënul xeex xuloo da lay yomb. Yee, moo tax xam nga xas-xas loo ak xuloo moom man xaw ma ko. Li ma xam mooy bu arbitre sifflé, incha Allahu rabbi, damaa bëgg lépp lu mu wax bu na ko dëggal. Li ma lay ñaan rek mooy bu arbitre sifflé, dëggalal sa bopp. Li ngay wax na nga ko def. Boo ko defee, combat bi du yàgg, du metti, incha Allahu.
Nee na moom kay loolu ay laajulu ko sax ay dëggal sa bopp. Nee na moom lim la sas rek nga ñëw taxaw, bañ faa nekk di layaam laayam naan entraîné wu maag sama loxo bi sama laa.
Non, ñëw di taxaw loolu ku parewul moo koy def. Man li ma bëgg mooy lan, moom na dëggal boppam. Man nekkuma fii sax parce que nee naa combat bi boo seetloo ba tey aw ma sax di wax. Parce que dafa am lu ma nekk lu ma xam ne ni man sama waay laajul wax ko waa. Boo liggéeyee coow li jarul muy bari.
Ok, nee na yéen ñaar ku dàq bëre, ku dàq xeex, ku gën a nekk xale, ku ëpp mbooloo, ku gën a nekk yaakaaru làmb, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ki dàq bëre, ki dàq xeex, ki gën a daj coono ci combat bi, Yàlla na la suñu borom may ndam. Te combat bi li ma si daj man xam naa ko, du lu may wax, lu may jëf la su bis ba incha Allahu rabbi. Affaire bi du ay Fass Parcelle, man ak moom la. Bu mu ci dugal Fass Parcelle, man ak moom la. Lu mu dëgg lu mu wax ci combat bi ba tey ba jël avance bi, bu mu ci dugal keneen, na dëggal boppam, assumer ay responsabilité am. Affaire bi wax ji loolu la quoi, parce que man lijjantiwuma keneen, moom laay lijjanti. Su ma paree ci moom wax ci keneen.
Moom nee na combat bi li ko tax a jël dafa bëgg am fu mu dem si làmb te jaar ci yow moom moo koy may.
Loolu ay waxi kese la rek. Moom kese moom moo bëgg a dem fenn ci làmb. Man làmb dafa ma yaakaar te dafa am ñu ma bëgg bari torop. Liñ ma sant mooy entraîner, te moom xam na ne buñ demee ci bis baa dina xam ne maa ko gën a doon mbër foofu. Lu góor di foowee maa ko ko daax.
Lu góor di foowee?
Lépp lu góor di foowee maa ko ko daax.
Moom nee na moo la ëpp doole.
Bu bis baa dina leer su ma dëggalee boppam. Combat bi nee naa la du yàgg, du metti. Làmb moo nu boole nag. Du ma ko xeeb, du ma ko sous-estimer, mais dafa bëgg mu xam ci boppam que ni Tapha Mbeur dafa am fu mu teg boppam te dafa nekk di daj ay coono yu metti. Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekkee ba bis ba.
Amin.
Di ñaan Yàlla ndam ci kawam.
Waga wagalu bi moo ko metti. Nee na dafa bëggan balaa combat bi ñu tëj leen si néeg, bàyyi leen fa une minute ñëw ubbi.
Non, loolu waxi kese la, parce que man ku xool sama carrière, xool carrière am, xam ni man ak moom bokkuñu ko waa.
Maa ko gën a metti ay combat.
Maa ko gën a metti ay combat.
Nee na nag daanoo mag, daanoo kenn, nee na daanoo sa benn morom.
Waaw, yow amaana boo doon lim samay combat, lim façon jël yi ma daan.
Dinaa ko lim.
Waaw, dina xam. Moom ban mbër la fi mës a dóor mu daanu. Donc kon moom du moom moo may wax waxi xeex.
Nee na jël bu mu daan top 5 la dem.
Voilà, man yóbbu naa fi top 5, dóor naa fi ñaata mbër ñu daanu. Donc kon buy taxaw di wax xeex, bu mu nax ay supporters am. Nañ wax li ne ci ñun, mais bu kenn nax say supporters.
Bëgg ngaa xeex moom 2 minutes doo ko bëre.
Moo gën a tuuti ci ñi ma war a xeexal.
Ada.
Bu dee olof la bëgg a dégg, moo gën a tuuti ci ñi ma war a xeexal. Man li ma ko sant mooy na dëggal boppam. Lépp luy am ci làmb ja maa ko fay def.
Yow Tapha.
Ñëw ma pour ay explication, damaa ñëw pour confirmer. Daa am fu ma teg sama bët ci làmb.
Ok.
Yee, du ay sax nii naa nële. Boo seetloo loo tax ba tey waxuma.
Parce que bu ma deelee décision, jarul may wax quoi.
Ok.
Yeah.
Tekkaaral ji, loolu moo ko waral.
Loolu moo ko waral, dafa am lu ma bëgg te dafa am lu ma bëgg a wane.
Ok, macha Allah, yaa ngi si ñaata combat, Tafa?
Maa ngi ci 9 combats, 8 victoire, benn défaite.
Macha Allah, am na solo. Omar Diop moom it moo ngi ci 9 combats, 2 défaites la ci am. Moom Tapha Mbeur, premier combat am dafa bëre Caatu Kër Massar, daal di koy dóor mu daanu. Ba mu fa jógee foofu, daal di jël Dangote, daal di koy daan. Ba mu fa jógee, jël Karbala, daal di koy daan. Ba mu fa jógee, jël xale bi nga xam ne mooy Tmax, daal di koy daan. Daan na fi Wulli, daan na fa Tapha Gueye Tarabaxa, Mame Balla top 5 daan na ko fi. Digganteem ak Alioune Seye Junior, kenn ku nekk nee na yaa yor ndam la. Ban combat laa fàtte wala noonu la?
Petit.
Petit, ah, macha Allah, mooy ki la yoxoosu woon nar laa daan.
Moom laa dóor mu def kaarafi, moom moo nekkoon lamb académique quoi.
Macha Allah.
Yeah, man dama bëre ñu ko dàq bëre moom.
Noo gisee palmarès bi? Nice de, c'est bon de.
Ah, macha Allah, def naa 9 combats, def 8 victoire, def benn défaite. Kon moom fi ma teg sama bët ci làmb mooy fi champion yi yegg. Yeah.
Seen signature war a nekk le 23, nan ngay waaje ak lan ngay wax say supporters war a ñëw Iba Mar, entrée 1000 francs?
Waaw, la di woo àdduna yëpp. Woowu ma sax samay supporter kese, maa ngi woo àdduna yëpp, ndax Tapha Mbeur fépp foo dem ci àdduna am na ñu koy bëggee, ba ci biir Fass, Médina, Colobane, Gueule Tapée, ñëpp daa am fu ne am naa fa ay Fu ne laa am ay supporter, maa leen di woo fu ñëpp le 23 incha Allahu rabi ci signature bi ba bis ba incha Allahu rabi.
Secteur am da nga fa ami supporter.
Maa ngi woo ñëpp, man aw ma lu may wax instant bii nii. Combat bi nii du combat wax, combat jëf la. Incha Allah.
Entrée bi ñaata la?
Entrée bi 1000 francs incha Allah, stade Iba Mar Diop.
Fi ñuy jeexale question yi mooy que seen première face to face ban amaleen fee ci Pikine, lan moo waral coow la foofu?
Waaw, amaan na, xam naa yëfi xale la rek, ay booy mooy loolu noonu, mais man comprendre ma, man maa ngi ci biir jékki-jékki dégg coow li, mais di ñaan Yàlla rek lépp am si jàmm, jeex si jàmm, ndax kenn woowul kenn ci ay. Di ñaan Yàlla rek lépp jeex si jàmm incha Allah.
Lan ngay wax promoteur bi?
Waaw, di ko ñaanal jàmm rek, lépp li mu bëgg si affaire yi Yàlla may ko ci lu kawe njortam. Waaw, xam nga mu am ci lépp lim si bëgg si kàttanam Yàlla ak mbaaxam.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal, mais tey na ni mel na ni kanam gi dafa diis de par rapport ak yeneen interview yu Tafa.
Non, mais xam nga rek Ki may bëreel dafa bëri wax booba tey mi ngi wax rek, te man aw ma jotu waxam.
Tey da ngaa metti quoi.
Li muy wax dafa dawul sax sama yaram. Man li nekk sama xol bi nii moom foog ñu bëre ba pare mu koo koy comprendre.
Ok. Daa am loo gox ci benn côté bi quoi.
Non, dama bëgg rek moom mu tëj làmmiñam, te incha Allah du ma ko wax. Suñ bëree ba pare dina tëj làmmiñam par A ou par B.
Après combat bi.
Après combat lay tëj làmmiñam.
Maa lay jaajëfal.
Jaajëfati Modou Anta di ziare.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay,